Siiw na, waaye liñ ko xamee woon mooy xam-xam ak diine ak sàmmonte. Te ñu bare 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 ci nit ñu baax ñi it doon nañ séentu ci moom ak wilaaya. Loolu moo waral ñi nga xam ni boroomi xam-xam yi àdduna lañ, àdduna képp lañ bëgg te xuusuñ ci yoonu Yàlla, dañuy daal di tàmbalee am luñ gis seen diggante ak moom, tàmbali ko woon gannaaw ndànk par ndànk. Ngir ni muy doxee ak niti àdduna yi day feeñal seen awra. Ñoom boroom xam-xam yi diine yooyu nga xam ne àdduna képp lañ doon sàkku ci seen xam-xam, ni sëriñ bi doxee ak niti àdduna yi day feeñal seeni awra. Bañ gum bañ seeni alal, sori gum leen di sori, ñàkk gum ñàkk mu daranteeg ñoom, loolu day feeñal seeni awra. Naka noonu niti àdduna yi it dañ koy daal di bañ, ngir léegi amut ak ñoom maslaa, seeni alal bëgg ko. Murit yi ko gëmit ci doxin woowu lañ daan dox, noonu lañ leen di woyafale. Ba tax na kon boroom xam-xam yi diine yi nga xam ne àddunaa leen taxoon di sàkku xam-xam, moom la ñu bëgg, sëriñ bi day metti ci ñoom. Naka noonu niti àdduna yi it sëriñ bi day metti ci ñoom ngir amul mel maslaa ak ñoom. Waaye nag ñi nga xam ni boroom xam-xam yi ëllëg lañ, te mooy boroom xam-xam yi sellal te wéral seen diggante ak seen boroom, ñooñu moom dañ koy bëgg, méngoo ko, nangu mbiram. Ñee it lañ koy bañee, bokk na ci lañ koy bañee murid yi leen woyefal, te it daanaka bu dee boroom xam-xam yii nga xam dañoo bëgg àdduna, bokk na ci lañ koy bañee murid yi ni ñu ko fonkee ak ni ñu ko réyale, keneen comme doone noonu ngay woyefa ci seen xol, noonu ngay woyefa ci seen bët, loolu dina tax ñu bañ leen bañ ko. Loolu moo waral nag njàmbat yi bari ci fànn gu ne. Lenn li ñenn lenn li mi ngi jóge ci jullit yi, yeneen njàmbat yi ci des mi ngi jóge ci buur yi. Ndax bu dee jullit bi ku ci dul ko sellal digganteem ak borom, la muy ragal ba tax mu di ko jàmbat mooy day ragal mbooloom fàq dem wujji sëñ bi. Te it daana am nag benn lu ci ëpp seen mbooloo dañu daan fàq di dem ci sëñ ba ngir Yàlla lañ doon xeeñtu te fee lañ ko yëg. Buuru àdduna bi it li tax mu di ko bañ mooy mbooloom lay bañ ñuy fàq di dem ci sëñ ba, ndax ba tey loolu daana am. Am na benn benn yu daan fàq ci ñoom ñu bare bare sax di fàq di ñëw. Loolu nag lu mënta ñàkk la, ndax yonente bi ne woon na jullit ci diggante juróomi mbir lay nekk. Dana nekk ci diggante jullit bu koy iñaane ak naafiq bu koy bañ ak yéefar buy xeex ak moom ak seytaan su koy réeral ak bakkan buy xëccoo ak moom. Te it nit koo xam ni dangaa jekk ci kii ni fël ci sa biiri nawle kawe leen, fokk rek loolu yi du ci mën a ñàkk. Sëriñ bi juróom ñii yonente bi wax ne jullit bu ne yaa ngi ci diggante jullit bu lay iñaane ak naafiq bu lay bañ ak yéefar buy xeex ak yow ak seytaan su lay réeral ak bakkan buy xëccoo ak yow. Sëriñ bi sikk amul ci ni moom seytaan Yàlla musal na ko ci. Ragal Yàlla wattu na ko ba mënta topp bakkanam. Kon ñett ñee fi des muy ki koy iñaane ak naafiq bi koy bañ ak yéefar bi xeex ak moom. Ngir balaa bi borom dogal ci ab jullit bu mu tànnal ay cër bu ne mu war caa jaar, mu war a jaar jot ci balaa bi nga xam ni képp ku sunu borom tànn da nga ca jaar, muy aji iñaan ji ak ay naafeq bi ak yéefar bi. Te yonente bi nee na nit ñi gën a tar ab nattu ci nit ñi mooy yonente yi, ña gën a topp ca, ña gën a topp ca. Te bokk na ci balaa yu tar yi fitna yi soppe bu réer ak pexey noon bu amum xel. Loolu it Yàlla nattoo na ko, ñi soppe lañ, bëgg nañ ko lool waaye ak umpule, ñee doon ay noon ba noppi bari pexe lool, gudd ay xel. La ci des nag mooy posenu jegeñaale yi nga xam ne mbokki diine lañuy doon ci nit ñi nii rek, nga xam ne duñ doon ay borom xam-xam, duñ doon ay nit Yàlla. Ba tey ñooñu itam seen posen day royaat di ñëw ci moom. Jullit yi sax lu bari ci seeni njàmbat duñ ko mën a fésal, ngir mbirum sëñ bi dafa leer ci mbirum diine, leer ci xam wàllu xam-xam, leer ci nekk gu mu nekk ci yoonu sunna wu leer ak yoonu nit ñu baax ñu njëkk ñi. Kon lu fi des, la fa des mooy mbooloo mi fàq jëm si ci moom, bàyyi leen nag di dolli ko jamono bu ne, ba noppi nag ñi ko gëmit woyefal ñu dul lu dul sëñ bi woyof ci ñoom. Ñenn ñi bàyyi seeni mbokk, bàyyi ñañ xamoon féete ci liggéey bi, ànd ak lenn ci majso bi nga xam ne duñ mën a dékku mukk kuy woyefal mbirum sëriñ bi, ñi ngi xeex ci yoon wi. Bu dee buur yi ak kàngam yi ñoom dañ daan jànkonte ak murid jànkonte yu metti, fitnaal nañ leen, ngu nañ seeni alal, lu ne def nañ leen ko, mbir mi di gën a dolli ko rek, di gën a dolli ko rek, di gën a metti. Waaye lu mu gën a metti nit ñi gën a jeng jëm ci sëñ bi. It lenn ci majso bi yaa ngi feeñ, ñii dinañ yéeg ba ci kaw garab ñu fa daanu ci suuf.
Taalibe yi la nekk ci ñoom moo gën a doy ci kéemaan jamono yooyu.
Nga xam ne murid yi dañuy yuuxu di tàbbi ci taali jàngu yi ci boppam, dégg nga, te duñ lakk, duñ dee. Te ba Mbàkke ay doomi soxna ñu bari ay taali jàngu daañu yéeg ci kaw garab ba ci njoloxtanal garab ga ci boppam, ñu jol seeni bopp ci suuf te duñ damm, duñ dee.
Ñi baxal satala teru ko naan, ñii di dóor seen bopp, ñii def lu ne. Xasida ji ci penc mu nekk, mbedd mu nekk, yoon mu nekk, ñi ci def ñi ne du fi amee, di leen dóor, di leen joñ, di nangu seeni alal. Wépp waxtu woo xamee ne dellu si nañ ci sëñ bi ci mbir yu tiis, Muy xupp leen, dellu ñaax leen, wan leen ne.
Yët da leen di dajal nag, di leen digal muñ, di leen dëgërloo, di yëkkati seeni itte comme yéeg ci itte saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax daan leen wax ni leen saxaaba yonente bi day daje nañoo lu gën a tar lii ngeen dajal, ndax rey nañu ñenn ña, ñenn ñi tuur nañu seeni deret, ñenn ñi nangu nañ seeni alal, ñenn ñi génne nañ leen ci seeni kër, te loolu duxul seen diggante ak lañ doon sàkku. Ba dañoo mujj am taggu sunu boroom wum leen tagg ne lil fuqaraa il muhajirin alladina uxriju min diyaarihim wa amwalihim yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruuna Allaha wa rasulahu ulaika humu saadiquun. Ni leen muñ guñ muñ moo tax ñu am taggu Yàlla woowu. Ni leen yéen xanaa xamu leen ni ñooñi ñooy seeni bàyyi ci diine, kon tiitaange ji ak ferfer ji lu ko war a waral ci yéen, te yéen de moo ne xanaa dee sax war naa doon lu tuuti ci yéen, te yonente bi mooy seen royteef. Moom la suñu Boroom wax: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju llaha wal yawmal axir. Muñ leen te képp ñaawal digganteem ak yéen ngeen rafetal seen digganteeg moom. Idfa billati hiya ahsan fa ida alladi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyun xamim wa ma yulaqaaha illa alladina sabaru wa ma yulaqaaha illa du xadin azim. Ni leen lu maa doon nañ ko défendre défendre bu rafet rek, yéen ku ñaawal jëm ci yéen na ngeen rafet dem ci moom. Loolu mën naa tax ñi leen bañoon soppiku doon ay soppe, te loolu ak muñe ko mën a maye. Yéen daal na ngeen bàyyi xel li suñ Borom wax ni yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Xanaa su ñu leen dee woo jiital ma ci seen kanam, loolu war naa daal seen xel. Te bu boobaa ka leen di bañ du leen naqari, waaye saa bu leen masaan waar dañuy màndi ci ndoxum waaraate moom yi ba dañuy daal di sawaraat, ñuy jóg di fecc, ñuy jóg yooxu, ñuy jóg daanu ay jël. Noonu la sëriñ bi nekkee ak ñoom foofu yi. Yooyu yëpp nag buñ ko dajalee bokk na ci li tax njàmbat yi bari di tasaaroo ba jafe-jafe rek du mën a ñàkk am.
Waaye xam nañ ne ku indi lu bees ci biiru nit faw jaxasoo ba yomb lool, ndax lu ñu miinut moom nga indi. Waaye dal ga am xam ne njariñul neen la, ku ko xamugul waaye boo ko xamee kenn du la ci jiitu. Ci dal googu la ànd ak ñoom. Njaboot gi ku bëgg a def leneen mu dalal la, defal la ngir delloo si la, ngir nga xam ne li muy wut kat bu noppee ñëpp jariñu. Lu xew mu ànd ak njaboot gi defar ko. Wax nañu ne daan na fa gàmmu gàmmu gu xumb. Am na sax bay bu siiw, ahyaytu mawlidan nabi min asasi. Am ñu wax ne Mbàkke Bawol la ko def, waaye am na riwaayaat yu wax ne Mbàkke Kajoor la. Waaye daal lu mën a xew daan na gàmmu Mbàkke gàmmu gu am solo, ànd ak mbokki jullit ak taalibe yi fa nekk. Waaye nag mu fekk Mbàkke ay mbokkam, ay magam, am ñoo xam ne ay jur lañ ci moom, ñii ay nijaayam lañ ak ñu demee noonu rek ñoo fa nekk. Mu ànd ak ñoom ñu bokk jenn jàkka di jaxasoo. Léeg-léeg gone gu yaru gis kilifaam jàpp ne ni mu tëf kilifaam la ko ñëpp war a def, bu gisee keneen kuy doxee neneen xolam tàng mu bëgg a def neneen, sëriñ bi ne déedéet, ngir rek bëgg ñëpp yem ci loxo, xam ne lu ñuy taxawal la. Ñu ko xamagut dana jafe ñëpp jàppe ko niñ ko war a jàpp.
Nee nu jàll foofa ba am 2 at ci Mbàkke Bawol. Bi ñu jàllee 2 at ci biir Mbàkke Bawol, waa Mbàkke Bawol ñooy cosaan ya ci maam ya ak ca baay ya ak ca mag ya. Ñuy bokk yu baax ci cosaan yu amul moroom fenn ñu dul ñoom ñi ñu ñoom ci kër maam ak baay ak najaay ak mag ak i bokk daal jegeñaal yëpp ay tànn la ñu woon yoo xam ne Yàlla seere woon na ne ay tànn yu baax yu ràññiku la ñu woon ci àddina yëpp, xamoon nañ seen ràññiku. Moom nag mu fulandi nag ci seen biir ba mu dikkee la ñu baax baax la muy doxal ak la ñu xamoon am na lu ca waroo, te sëñ bi gën a bari ay teggin ci bindi bi, bëggu la waroo kab jaambur, waxuma laa ko ñu tuddee mbokk, waxuma laa ko ñu tuddee wàjjur, waxuma laa ko ñu tuddee mag. Waaye xaaday réew ma la ñu baax baax nit yi cosaan lañ ci alquran ak lislaam ak rafetal ak bokk, waaye bokkul ak mbiram sëriñ bi. Ëppaati nañu lu baax la, waaye loolu sëriñ bi dafa gën lu dul moom.
Sëriñ bi tàmbali di jokkook nit ñi, ñu bari di ko sees ci mbokk yi, jàmbur yi, waa dëkk bi. Nit ñi di ko gën a xam, di ko gën a jege, ba mu yàgg jafe-jafe tàmbalee am. Jafe-jafe tàmbalee am ci ñi nga xam ne dañoo ñëw ànd ak sëriñ bi. Sëriñ bi di seen lépp, te sëriñ bi ne ci dëkk bi am fi ñoo xam ne ci aada ay kilifaam lañ, mu leen di sédd war ma jooju. Niñ xamee ab donga ak sëriñam, day jàpp ne sëriñam daal bu xasee ñëw keneen war a su ko tuddati. Jafe-jafe tàmbalee am ci diggante dongo yi ak yenn mbokk yi nga xam ne sëriñ bi séq naa ak ñoom lu bari te di ko sàmm, ñoom ñu di ko sàmm. Waaye ki nga xam ne moom kee la xam, ab sëriñam la xam, xamul keneen, bàyyiwul xel keneen.
Mu yor nag melo yi nga xam ne ci la jëm di dox jëm ci yooyu le melokaan. Ñu wax ne Cheikh Ibra foofa la nekk na fa ak moom ku ñuy wax Sëriñ Madun Caam, magam tëgg la mu mag moo xam ne Mbakke Bawol xam nañu ko.
Moo ma wax man sëñ Jatara ci sama kër baay, xaritu sama baay la woon. Tey taalibe bu mag bu yeewu te baax lool, am xorom lool. Weex tàll ak bi jaaw te booba gone bu tuuti laa, waaye dem naa ba yeewu weex tàll ak bi jaaw ne sama baay jëmmi Seexul Xadim mii di kenn du dox di tëg tëg léegi moom ay xataka def ndax du moroom du nawle, waaye ci sayir de wàllu sayir de wàllu ndawam nii fekk naa ca lu bari. Mu ne waaw, mu ne bi nga xamee ne day sëriñ bi doonagul xilimaan, sëñ Mat Jaara it du xilimaan ji si booba sëñ Caawen mooy xilimaan yi Mbàkke. Ne bu Cheikh Ibra jógee ca kër ga ànd ak sëriñ bi, sëriñ bi julli si, bu dikkee bu sëriñ bi tàbbee ci sàppe si mu xool gisul sëriñ bi ci kanam, mu gis keneen ci kanam. Sëñ Madun Caama ma wax lii man sëñ Jatara ma di ko dégg maa sama baay. Mu ne bu séenee ñu sàppe ba keneen taxaw ci kanam moom Cheikh Ibra dootu ko mën a muñ, mu daal taxaw waaxu ba dem taxaw ca bopp sàppe see, maanaam ca wetu ndeyjoor mbaa ca wetu càmmoñ, sapp sàpp si gis ñu ne wer taxaw mbaa ñu kabar, ne du ko mën a muñ gannaaw sëriñ baa ngi ci maamam yi daal mënatul muñ loola, ne lu tax rek sëñ Tuubaa daal moom bu jiitiwul daal lëf la naqari ko, mu daal di taxaw ca bopp sàppe si sapp sàppe sa fam yem, daal di samba xel ni widi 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 ne cëpp ca bopp sàppe sa jëles, ne jaww xool fa mu bàyyi ko woon, del ne widi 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 dem ba fa mu bàyyi ko woon, del na jaww taxaw xool fa mu jóge woon, del ne fii tey tey day ku sëgg ci si. Nee na ku dul sëñ Tuubaa doo sëñ Mor Jaara julliw la, ñëpp dañoo daw génn jàkka ja. Sëriñ bi nag xam na ne lii lëf la, mu dal di koy woo ba mu ñëw, mu ne ko bu may julli jeeti boo ma toppee ba dem ci buntu jàkka ji yéegal ca kaw kàdd googu ba génn. Sëñ Madun Caam ma wax lii di Yàlla seere. Buñ dikkee ba fa kàdd gi bu ko toppee mu ne ko yéegal ma ci kaw kàdd gi, ne dugg ci biir jàkka ji. Seer yàgg na ci melokaan woo xam ne du melokaan nit, waaye mu gën a muus nit ñëpp, fa yor melokaan wu ëppaati melokaan nit ñi rek. Ne mu daal yéeg ca kàdd ga, kàdd gi bari déglu laa sëñ Bamba lii metti na lool ah sëñ Bamba nag ndigal, ah ndigal da xamal lu ma jëf ko rek, waaye lii de metti na. Ne diggi di ko xotti, bu sëñ bi wàcc génnee ne ko wàccal, mu wàcc topp ci moom di sikkar dem. Xendoo liggéey fanaana root kër sëñ bi kër mbokk yëpp mu di ko root. Waaye nag jikko yi daal dëppawut ak jikko yi nit ñi, ndax Cheikh Ibrahima yorul melokaan nit, wala muy bind ca daa ko nga xalimaam di bind ca daaja, day jàpp ca nopp ya dañ bopp ba, dañ bopp ba ci boppam ne ko kii du nit, bokkut ak nit ñi, bu leen ko defati morom.
Ba mu demee Mbàkke Bawal daf ni na waa kër gi Bawal may sox tey rooti dewal booleeg liggéey di ko joxe. Lu Bamba wax mu daldi naaw foorem jure yi jadant saaw naa ko dangay dellu gannaaw jàngil murid dum baxe. Lu Bamba wax mu dal di naaw fóorem jure yi ja sant saaw naa ko dangay dellu gannaaw jàngil murid dum pexe. Mboolem murid yi di ko soow mu mel ni dof mata yeew ba mujj far ñépp ne seew meloom ba far di ko doxe. Mboolem murid yi di ko soow mu mel ni dof mata yeew ba mujj far ñépp ne seew meloom ba far di ko doxe. Mu jiitu far amul moroom far gani bokk gani doom jaraama jaraama Xadim wàcc nga wàccaaleeg texe.